Waa ji Abdou Aziz Ba, Serif Ba, Souleymane Sow, ñetti tur la amee yoo xamante ni daf ci daan arnaqué ay xale yu jigéen. Moom Souleymane Sow mii nag, turam dëgg-dëgg di Souleymane Sow, mu dem wut ay tur yu baree bari, tudd Abdou Aziz, procureur Abdou Aziz Ba ak maanaam li nga xamante ni moo di Serif Ba. Bi mu dajalee tur yooyu yëpp nag di ci arnaqué xale yu jigéen ñi, daal dina am plus de centaine de vidéos intimes, partie intime ci biir téléphone am. Loolu nag li ko mayoon mooy da daan santaas xale yu jigéen yu baree bari, di leen gëmloo ne moom mooy procureur Abdou Aziz Ba. Ba pare daan gëmloo xale yu jigéen yu baree bari naan leen man damay liggéey ci administration bu Sénégal. Moom Souleymane Sow mii nag dañ kaa teg loxo fële sa Thiès, mook benn xale bu jigéen boo xamante ni xale bu jigéen bi bi mu accouché il y a 2 mois. Moom Abdou Aziz Ba mii nag, biñ gisantee ci Facebook bi, moo ko ndaw si tudd Kaaba, ki nga xamante ni moo di Souleymane Sow daal di génn ak ndaw si tudd Kaaba. Moom nag bi mu accouché il y a 2 mois, mu woo ko fële sa Thiès ci benn hôtel. Bi ñëwee nag, ki nga xamante ni moo di Souleymane Sow tudd Abdou Aziz, procureur Abdou Aziz Ba ak Serif Ba, ci la daal di proposé ki nga xamante ni moo di Kaaba pour ñu seq ñoom ñaar. Kaaba bañ, mu daal di ko forcer violer ko ci kanamu doom bi nga xamante ni il y a 2 mois la ko am. Moom ndaw si nag, bi ko waa ji defee loolu, ndaw si dafa daal di xëm. Après ci la woo benn sëram, maanaam daal sapeur moo ko fa jëlee ci gàttal. Waaye moom Serif Ba mii di wuyoo ci procureur Abdou Aziz Ba ak Souleymane Sow, ñetti tur la amoon yoo xamante ni daf ci daan arnaqué xale yi jigéen ñi. Ba téléphone am bi ñu ko tijjee, fekk nañ fa ay centaine de vidéos intimes yoo xamante ni ay vidéo ak xale yu jigéen la. Moom nag dañ ko def garde à vue, mais dañoo prolongé garde à vue bi ngir lan? Woo nañ ay yeneeni xale yu jigéen, ñu ne ñoom mi xameewuñ ko Souleymane Sow, waaye Serif Ba lañ ko xamee. Kon nag moom Serif Ba mi jàpp nañ ko, waaye nag ndaw si moom it ku wow bët la. Yow, il y a accouché il y a 2 mois, naan da ngay dund relation amoureuse, ban lay cay violé?